Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nuyu leen nuyoob lislaam bu sell. Ñu ngi am mbégte dajawaat ak yéen ci suñu jataay yi di jataayu Muwatta al imaam Malik. Quran ñoo tolloo poids ci wàllu woowu. Bu dee wér na, bu xadis wéree, mook alquran ñoo tolloo poids ci ni dañ caa war a sukkandiku ci xam sharia al islamiya. Min xaytu thubuut nag am nañu différence, ndax alquran moom lépp rek dale ko ci Fatiha, Baqara ba Naasi, qat'iyu thubut, mutawaatir la, sikk amut ci ni lépp waxi sunu borom. Al aaya bi wér naak wérut amut. Bu fekkee ni dugg na ci alqiraat al ashara, wér naak wérut amu ci, lépp wér na, lépp mutawaatir la. Waaye xadis nag dafa am ay catégorie: yii wér na, yii yemembaay na, dañ naan ko xadis xasan, yii yu doyadi la, wérut, yii mawdu la, wér na ni sax waxu ko moom yonent bi, luñ ko sosal la. Xeet yooyu yëpp am, waaye la wér la ca wóor ni wér na, sukkandiku gi ñuy sukkandikoo ci alquran bu ñu bëggee xam attey sunu boroom, nu toll noonu la ñuy sukkandikoo ci xadis yooya bu ñu bëggee xam attey sunu boroom. Ndax alquran kese lu dul barkeeloo ko ak jàng ko wut ca tuyaaba, waaye jëf ja jëfe ko kenn mënu koo def bi maazilin anil ahadith. Kenn mënut a jëfe alquran te ay xadis gunge wuñu ko. Ndax la gën a fés, gën a am solo ci sunu diine mooy julli juróom ya, ñëwul ci alquran. Nañu koy defe ni da ngay def takbiratul ihram, jàng fatiha, rukkoo, siggi, sujoot, siggi, sujootaat, siggi, ba ñaari ràkka ya mat, bu dee suba la, wala ñett ya, wala ñeent, wala ñeent ya, ñëwul ci alquran. Kon boo ne da ngay jëfe alquran bàyyi xadis, xaw ma nooy dunde sa diine. Kon alquran nañu koy sukkandikoo ci xam sunu diine, naka noonu ci la noona la ñuy sukkandikoo ci xadiisu yonent bi pour xam suñu diine. Yàlla ci boppam it moo joxoon yonent bi ndigal loolu, ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàccee ci yow alquran ngir nga jàngal ko nit ñi, leeralal leen ko ba ñu xam la alquran làmboo, ndax la mu làmboo xel kese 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 munu koo xam bi tafsir. Kon leeralal leen ko. Yonent bi loola la taxawe woon ci leeral alquran. Loola taxoon na imaam Shafii ne fu Yàlla tuddee ci alquran alkitaab teg ci alxikma, xikma ba lañ ca jublu mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min kitaabillahi wal xikma, ak yu mel noonu. Xikma lañ ca jublu mooy xadiisu yonent bi. Mi ngi koy wax ci ar-risaala, di téere bu jëkk bu ñu taalif ci usulul fiq. Kon xadiisu yonent bi ca muhaddisuun ya mooy lépp lu jibe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay waxam ak i jëfam ak i taqriraatam ak i melokaanam. Waaye bu dee fuqahaaw yi la ak usuliyuun yi, lañu jublu ci xadiis mooy kullu ma udifa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn mimma yumkinu an yakuna masdaran li xukmin shar'i. Lépp loo xam ni dañ ko askane yonent bi ci ay waxam ak i jëfam ak i taqriraatam. Kon usuliyuun yi dugaluñu ci xadiis, dugaluñu ci sunna li nga xam ni mooy melokaani jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na tànk ya meloon ak na bopp ba meloon ak na kawar ya meloon. Ci usul yu ni loolu boolewuñ ko ci xadiis ca ñoom.
Ndax loola mënoo ko caa roye, te ñoom la leen yitteel mooy la ñu mën a jëfe ci sharia. Moo tax loolu dugaluñu ko ñoom. Kon ñoom ay waxam ak i jëfam ak i taqriraatam yi nga xam ni manees na caa cës def cëslaay ngir àddu cib àtteb sharia, loola mooy xadiis inda al usuliyina wal fuqaha. Téere bii di Muwatta nag wàll wii moo ko tax a jóg, alxadiis inda al fuqahaa wal usuliyin, looloo ko tax a jóg. Kon xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama masdar la, mooy ñaareelu masdar, wala sax ñu ne mook alquran ñooy masdar bu jëkk. Ndax am na ku demee ni Ibnu Hazm, moom noona la gisee ne alquran moom waruñu wax alquran ak sax xadiis. Bu ñuy wax nañ waruñu wax alquran teg ci xadiis, nañ ne alquran ak xadiis boole leen ñoom ñaar, ndax ñaar la yuy ànd, mënuñu teqali ko. Kon ci jenn wax ci xadiis mooy ñaareelu masdar ci masaadiru tashrii al islaami, mooy sukkandikuwaay wa ñuy sukkandikoo ci lu ñuy jëfe ci lislaam. Xadiis mooy ñaareelu masdar ba. Kon xadiis, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, Yàllaa ko ko sax jàngal ko ko comme ni mu ko jàngale alquran. Ala wa inni uutiitul kitaaba wa mithlahu maa. Yàlla jox na ma alquran, joxaale ma lu kem alquran, lu niroog alquran, te mooy xadiisam. Bu ko daa jàngale, du woon jataay la daa toog di ko jàngale, waaye fu mu ko fekk foofa la daa waxe, fu ko wax fekk, ndax lu yonent bi wax xadiis la. Même ay kafam sax yu mu daan kaf sax xadiis la, kaf yu mu daan kaf ak nit sax xadiis la. Loolu tax na saxaaba yi xam loolu, ndax ba leen Yàlla di digal pour ñu roy ci yonent bi, waxu leen ni roy leen ci ay waxam, waxu leen ni roy leen ci ay jëfam, waaye dafa ne leen jëmmam ci boppam royuwaay la ci yéen. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moom jëmmam ci boppam léppam royuwaay la ci yéen. Jëmm ji ci boppam mooy royuwaay. Bu fekkee ni jëmm ji mooy royuwaay, kon kullu ma sadara an hada an shaxsihi sallallahu alayhi wa sallam sañees na ko caa roy. Comme jëmm ji mooy royuwaay, lépp lu jibe ci jëmm jooju sañ nañ koo roy ca lool. Yaa xam la jibe ci moom wax la, wala jëf la, wala comportement la, wala day kaf sax, loola yépp royuwaay la, ndax jëmm ji mooy royuwaay ci ñun. Bu fekkee ni jëmm ji mooy royuwaay ci ñun, moo tax saxaaba yi bàyyi lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara lu dul ni tasjil nañu ko, lu dul ni wattu nañu ko. Ndax bu Yàlla waxee ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun, Yàlla waat feddali waat ga ci ay muakkidaat yu baree ñëw ci aaya bu gàtt boobu rek. Ay muakkidaat yu baree ci ñëw, ndax inna taakida ngi ci, nahnu, inna nahnu nazzalna, ndax nazzalna doyoon na ci lu al arabiya, waaye xamoon nga ci balaaxa ni fasl bayna al mubtada wal xabar, indi faasil boobu mel ni nahnu boobu day wane it ak takiid ak ixtisaas. Inna nahnu, gis nga feddali googu, nazzalna az-zikra wa inna, feddali gi ñëwaat, lahu la xaafizuun, laam googu feddali na, xaafizuun gi feddali na, ndax jumla ismiya la jëfandikoo foofu badalan min al jumla al fi'liya. Yooyu yëpp ay muakkidaat yu bari la jëfandikoo ci jumla ju gàtt jooju di aaya jooju. Kon moom daa feddali ni moo wàcce alquran ba pare feddali waat ni moom moo koy wattu. Santuñu ñun ñu wattu ko. Xeet ya ñu jiitu woon dañ leen santoon ñu wattu seeni téere, munuñu ko wattu ba téere ya taxrif dugg ca, am yoo xam ni gent na sax, amatul fenn ci àdduna, comme injil amatul, lu li injil ba Yàlla wàcce woon ci Isa amatul ci àdduna, amatul fenn.
Tawraat taxrif nañu ko, ndax ñoom la santoon ñu wottu ko, bi mastuxfidu min kitaabillaahi, dañ leen ko santoon. Waaye gii santut kenn mu wattu ko, moom nee na moo koy wattul boppam, feddali ko it. Te nag maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Comme alxuraan kese mënut a demal boppam lu dul xadiisu yonent bi, kon wattu alxuraan du mën a mat mukk lu dul dañ daa wattuwaale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wattuwaale xadiis yonent bi nag mu tàggat ay boroom xam-xam yu mel ni Maalik mii, ñu jaar ci ay yooni saytu ak yooni càmbar yoo xam ni fexe nañu ba ràññaale li wér ak li wérut ci la ñuy askane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wattuwaale alquran la, moo tax Yàlla tàggat ñu mel ni moom ba ñu mën a taxawe waxi yonent yi nga xam ni alquran mënee su koo dégg, mënee su koo jëfe lu dul ni daa ànd ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noona loolaa taxoon saxaaba yi yittewoo woon lool di déglu wax yonent bi. Omar ibnul Xataab jaraloon na ko, comme fi mu dëkkoon dafa xawoon a sori pénc mi, jàkka ji yonent bi daan fréquenté, daan toog saa su ne, mu am te it dafa nekkoon ci ay toolam. Mu waxtaan ak ki mu dendeel kër, ne ko dama bëgg, ndax yonent bi bis bu ne waxtaanam bëgguma dara faat ma ci, waaye dama jaboot kër, tax na it munuma di teew bis bu ne. Dama bëgg maak yow ñuy ay ay doom. Tey yow nga dem liggéeyi, man ma dem ca yonent ba nekk fa ba la fay jibe yépp ci ay wax ma fekke ko. Bu ma ñëwee ma wax la la fa jaar lépp la fa xew. Ca ëllëg yow nga dem, man ma dem tool. Noonu la mujjee dëppu dëkkandoom boobu ba ñuy ay ayloo ci dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir rek dara bañ leen faat ca ya yonent bi daa xam lekk ya mu daa jàngale. Saxaaba yi yépp it noonu lañ meloon ci jox yitte yi nga xam ni mooy jibe ci yonent bi ci ay waxam ak i jëfam, ndax xam nañu ni mooy masdaru tashri lislaami la. Jamono di dox, saxaaba yi fekke itibaar waxi yonent bi ki jëfam, teg ko fu kawe kawe kawe, daan ko fàttalante, daan ko jàngalante. Ñi nga xam ni am na lu ñu fekke, bu ñu yeggee ci jataay, ñii fekke, ñii fekke wuñu, ñii dal di leen di fàttali. Yenn saay sax am ñu ci fàtte, ña fàttewul fàttali leen. Ndax Omar mas na nekk këram, Abu Musa al Ashari ñëw, salaamaaleykum, kenn wuyu ko, salaamaaleykum, kenn wuyu ko, salaamaaleykum, ñett, kenn wuyu ko, mu wàññeeku. Omar génn dab ko, ne ko: "Ah, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, ndax yaa ngi nuyoo fekk ma xaw a jàpp nga wàññeeku." Mu ne: "Waaw, damaa dégg yonent bi ne boo yëgloo ñetti yoon wuyuwuñ la dëppal, moo tax ma dëpp." Mu ne ko: "Fan nga dégg loolu?" Mu ne ko: "Ci yonent bi laa ko dégg." Mu ne ko: "Lii de mosuma koo dégg, waaye dig ma wax kan moo la ko wax, wala tey dinaa ko jëflanteeg yow, ndax bugguma ko wax yonent bi lu mu waxul." Dal di koy poñe, yóbbu ko ba ca pénc ma, ñu fekk fa ay saxaaba yu bari, laaj leen. Abu Muusa ne leen: "Kan moo mës a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci wàllu yëglu ñetti yoon?" Ka ca gën a doon xale di Abu Saïd al Xudri ca jataay booba ne ko: "Man dégg naa ko." Ñu ci des ñëm ne ñu ni dégg nañ ko. Omar dal di koy bàyyi, ne ko nag: "Li tax ma forcé la nii mooy damay bañ ñuy waxal yonent bi lu mu waxu." Kon saytu ga foofa la tàmbalee woon. Ali ibn Abi Talib daan na wax ni aada woonaa gannaaw yonent bi, ku ma mas a wax ni yonent bi nee na nangam, ma waat loola, boo ma waatalee ma doog koo gëm. Waaye Aboubacar de wax na ma ni yonent bi nee na nangam, moom jaruta waatloo, ndax ku dëggu ku jara dëggal la. Yooyu yëpp day wane seen nañ doon taxawee ci wàllu saytu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen jamono sosal yonent bi amut woon. Dëgg la, njuumte mën na am, ndax ay nit lañu, laysu bi maasumin. Njuumte mën na am ci nettali ay waxam, waaye jublu koo sosal amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba jamono jooju weesoo, wala ba li ëpp ci saxaaba yi làqoo, ña mujj ci ñoom, nit ñi gën a soxla lañu yoroon ci xam-xam, surtout ñu dëkke woon Madina ak Makka, Waaye Madina moo ci ëppoon solo, nit ñi gën a soxla la ñu yor ci xam-xam. Taxoon na nag ñu commencé di sos ay daara ci seeni jàkk, xam ni di nettali waxi yonent bi kese moo ko taxoon a jóg, di jàngale tafsiir a ko taxoon a jóg, di jàngale xadiis a ko taxoon a jóg. Ndax buñ la masaa wax fiq booba, la ñu ca jublu woon mooy xadiis, lañ ca jublu woon mooy xadiis, du fiq bii ñu xam. Ba yonent bi di ñaanal Ibnu Abbas naan ko allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil, du woon fiq bii, ndax fiq bi seggit la, lu ñu segge ca masaadir yële la. Waaye fiq bu ñu ko masaa wax, alquran la ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout xadiis. Jamono jooju, jamonoy saxaaba yi, jamono yu mujj ci saxaaba yi, xam ni la ëpp ci nit ñi boobu ay taabi'una lañu, gisuñu yonent bi. Ñoom nag gënoon a soxlaa xam ya yonent bi daa wax. Saxaaba yu ñu jamonoonteel nag yoroon seeni daara, daan leen jàngal ay waxi yonent bi ci lu mën a xew. Bu dee ci tafsir, Ubay ibnu Kaab nekkoon Madina, Abdullah ibnu Abbas nekkoon Makka, Abdullah ibnu Mas'ud nekkoon ca Kuufa. Bu dee ci mbooleem xeeti xam-xam yi, Abu Hurayra ngi woon Madina, diggante Madina ak Sham. Aïcha mu ngi woon Madina, jottale lu bari ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas a ngi woon Madina, mi ngi woon Sham. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab mi ngi woon moom it Madina. Ku demee ni Abu Musa al-Ash'ari mu ngi woon Kuufa moom tamit. Anas ibnu Malik mu ngi woon Basra. Saxaaba yi noonu la ñu tasaaroo woon ci al mudun wal amsaar, ku ci nekk fa nga fare daan fa jàngale li nga xam ni mooy xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola tax na ñii ma tudd nii léegi, xam ni ñooy dañu bokk ci ñi mujjee faatu ci saxaaba yi, ñoom la seeni solo xadiis gën a bari que ña jëkk a faatu ci saxaaba yi. Kon bu mu la jaaxal wala bu mu yóbbu sa xel nga dégg ñu ne Abu Hurayra 4 at la def ak yonent bi te li mu solo moo ëpp li ñeneen ñi solo. Loolu warta jaaxal kenn, ndax benn dafa yeex a faatu, dund na gannaaw yonent bi daanaka lu jege 50 at, dund na ko gannaaw yonent bi. Te yonent bi bu fekkee ne ay waxam lépp xadis la woon, ay jëfam, ay réaction am, xarakaatam, sa sukuunam, lépp xadis la. Sëñ bi, ku ci nekk ci ñun boo xoolee la nga wax daaw ba ren, dëgg dëgg man toll na ni Muwatta bi. La nga wax daaw ba ren, la nga def daaw ba ren, ñu boole lépp, defe naa toll na ni Muwatta bi. Ku nekk nag lu toll ci 23 at di wax di jëf, doon koo xam ni sa lépp lañu war a jël ci yow, kooku bu ñu feesaloon lu tolloog jàkka ji ci ay waxam it warta jaaxal kenn. Waaye nag saxaaba yi njëkk a faatu, li seenu solo xadis néew, la ko waral mooy ni ña ñu doon dundanteel, ña ñu bokkal jamono, la ëpp ci ñoom dañoo fekke lépp nañu fekkee ñoom. Yéen yi nee na bokk fekke, jarut ngeen di nettalante. Ba mu demee nag ba la ëpp ci ñoom faatu, xam ni ci jamono taabi'un yaa ca gën a bari. Fi mu toll nii koo dégg ñu ne mag magub diw at ay at ca gannaaw ne mag mee de gis na sëñ Touba, rajo yeeg télé yëpp dañ fay dem di bëgg a déglu li muy wax, te pourtant amaana du fi wax lu bees, waaye nag ngir uluwul isnaad, ngir dégge naa ci diw mu ne sëñ Touba neen. Loolu nit a ko soxla ngir mën a saxal ay maarifam, ngir mën koo tawkiit. Kon loolu rek mooy li ko waral. Subuhaat yi nag bari na li ñuy wax yonent bi lii lépp moo ko wax, bariwul. Almuttaqil hindi jéem na ci Kanzul Ummaal fii sunanil aqwaali wal afaal pour istiaab mbooleem li yonent bi mas a wax, yaa xam wér na wala wérut, mawdu yi rek la teg. Mais ci 70,000 xadis ak ñett la, te am na xadis yoo xam ne benn jumla rek la, motul sax jumla, laa darara wala diraara, benn xadis la. Min xusni islaamil mari tarkuhu maa laa yaanihi, benn xadis la. Xadis yi ci ëpp ay xadis yu gàtt la ñu. Kon dajale ci 70,003 lu tuuti la par rapport ak ku dund 23 at di wax di def, te sa liggéey mooy wax, sa liggéey mooy di jëf pour ñu roy la, loolu lu tuuti la.
Buxaari ak Muslim ak kutubu sitta yépp la ca nekk, boo génnee mukarraraat yi motul 10,000 xadis ak ñaar. Kutubu sitta yépp boo ko dajalee, génne takraar yi, motul 10,000 xadis ak ñaar. Kon yonent bi noona la doon, ni mu doon jàngalee saxaaba yi, noona lañ ko jële ci moom, noona lañ ko solowee ci moom. Biñ demee nag ba jamono yi saxaaba yi jeex, wala lu jiitu tuuti seen jamono jeex, am na ay taabi'una benn benn yu commencé fël, xam ni àndoon nañu ak saxaaba yi di defi fatwa comme ni ko saxaaba yi di defee, àndoon nañu ak saxaaba yi di jàngale comme ni saxaaba yi daan jàngale. Dem nañu ba yegg sax ci seen martaba, martaba ci xam-xam, waxuñu martaba ci sharaf, waaye martaba ci xam-xam. Bokk na ci ku mel ni Saïd ibnul Musayyib. Saïd ibnul Musayyib bokk na ci ku demee ni Ata Ibnu Abi Rabah, am ni nit ku ñuul la woon sax, boole ci doonoon amoon fe amoon jib bu ñàng nekkoon ci yaram wi, boole ci awar la woon, benn bët la woon. Waaye Makka ci jamonoom ñépp nee nañ kenn sañu fa woon def fatwa ci jamonoom baada Ibnu Abbas. Ba Ibnu Abbas faatoo, kenn sañu fa woon def fatwa lu dul Ata Ibnu Abi Rabah. Saïd Ibnu Jubayr ku ñuul la woon moom it, bokk ci min kibaaril muftiin baada saxaaba. Ku demee ni Mujahid Ibnu Jabr, Ikrimat mawla Ibni Abbas, ku demee ni Alxasan al Basri, ku demee ni Alqamatu Ibnu Waqaas al Laythi, ku demee ni Ibrahim an Naxa'i, ku demee ni Alqamatu Ibnu Yazid an Naxa'i, Makhul, ñoom ñépp xam ni min kibaaril aimma yi nga xam ni yegg nañu ila martabatil fatwa. Booba fekk na ay saxaabaa ngi dund. Kon saxaaba yi jóge fa, ñoom ñu jël kuutlaay gi wuutu saxaaba yi ci dawru bi nga xam ni mooy dawru nashri tashrii al islaami. Ñooña it joué ci ay rôle, góor-góorlu ci, farlu ci, ba mbir mi yàqoowut ci seen loxo, da cee dolleekoo sax nag, ndax jéem nañu fexe ba fu mu mën a dellu ca la nga xam ni mooy usul ya ñu jàngoon ci alquran ak sunna ak ci aqwaalu saxaaba ridwanullahi alayhim. Kon xam-xam noona la tàmbalee woon, noona it lañ ko doon toppatoowe, noona lañ ko doon saytoo. Waaye saytuyin gi ak càmbarin gi dafa yokk ci jamonoy taabi'una yi, ndax boobu am na ñu dugg ci lislaam ñoo xam ni yàq leen tax a jóg, am na ñu dugg ci lislaam ñoo xam ni lu seen cër moo leen ci tax a jóg, bëgg lu ñu ci am. Ñoom ñii gis ni buntu xam-xam lañu mën a jaare pour yegg ci seeni maarib, seeni xaajo, ñu jaare ci xam-xam di ci def lu leen neex. Taxoon na nag boroom xam-xam yi wut ay règle ca ña sos règle yooyu. Imaam Malik mii daf cee bokk, créer ay règle ya nga xam ni ca la ñu daa xàmmee la wér ak la wérut ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci xadiisam. Malik mi ngi wax ni fekk naa ci Madina lu ëpp 30, am na riwaaya bu ñëw lu ëpp 70 ci ay boroom xam-xam yoo xam ni ku ci nekk wóolu naa la, ñépp wóolu nañ la, mën laa dénk lu ne ci àdduna, waaye jàngewuma ci ñoom xadiis, ndax doonuñu ahlan, doonuñu ñoo xam ni yell nañu pour ñu jàng ci ñoom xadiis, doonte ay boroom xam-xam lañ. Kon xadiis dafa amoon mazid inaaya ak anam goo xam ni dafa gënoon a teeng, gën a tar ci nañ koy jànge. Maalik kon ci ñi sos règle yooya di règle yi mustalahil xadiis, moom daf caa bokk, joué ci lu bare bare bari nag, metti ci lool, tar ci lool, teeng ci lool, teeng ci lool, wutal ko ay règle ba bokk na ci ñi nga xam ni li ñu naan ahadisu saalixiin, nit ñu baax ñi, awliyaaw yi ñu ngi leen di tuddee saalixuun yi, daan nañu dénkante sax nañuy moytu xadisu nit ñu baax ñi, xadisu jaamukatu Yàlla yi nañu koy moytu, xadisu zuhaat yi nañu koy moytu. Lan moo tax ñu koy moytu? Ndax dañoo baax a baax a baax ba waxuñu ko ngir ayibal leen, waaye nee nañ dañoo baaxoon ba jombale nañ seen bopp fen, jombale nañ seen bopp wax naka su dul noonu, waaye it jombale nañu ku mu mën a doon ne ab jullit sañu ta wax naka su dul noonu. Moo tax fu leen ab waay dikkale rek ne yonent bi neen rek dañ koy gëm, ndax comme ni ñu jàppe seen bopp ne jomb na ab jullit di waxal yonent bi lu mu waxut, seen waa ji ñu gis tey musuñu koo xam, waaye comme jullit la rek jomb na pour muy waxal yonent bi naka su dul noonu. Kon loo leen mas a wax dañ daan jël, daawuñu segg ñoom.
Moo tax boroom xam-xam yooyu mel ni Maalik daan wax moytu leen xadiisu ñooña, xadiisu zuhaat yooya, jaamukatu yàlla yooya, tas nitu tasawuf yooyu, moytu leen seeni xadiis ndax la ci ëpp du wér. Ndax lan? Lu ñu leen wax gëm nañ ko, ndax dañoo considérer seen bopp, dañoo considérer nit ñépp ni seen bopp, ne du ñu fen, du ñu wax naka su dut noonu, sañu ñoo sosal yonent bi te fekk am nañu ko sañ. Loolu moo tax ñu ne ahadis ñu baax ñi moo ëpp la, moom la ñuy gën a écarté xadis yañ daan solo. Lii moo tax, du ngir ayibal leen, waaye nag lu mel nii moo tax, ndax daawuñu segg, ndax dañoo wóolu woon ñëpp, dañoo wóolu woon ñëpp, loo leen wax ñu nangu, ndax wóolu nañ la. Kon Maalik bokk ci ñi sos xawaayid yooyu ak dawaabit ya ñuy saytoo di ca càmbare ay xadis. Te fekk nag ay sëriñam xam ni jàng na ci 900 nit, comme ni ko Qaadi Iyaad waxee ci Tadribul Madaarik, 300 ya ca biir 900 yépp ay taabi'un lañ, ay ndongay saxaaba yi lañ. Kon nekkoon Madina, xam ni Madina mooy bërëb ba xam-xam gënoon a bari ci àddina bi booba. La ëpp ci saxaaba yi fa lañ nekkoon, la ëpp ci taabiina yi doon ne ci ñoom seeni xam-xam nekk fa, Maalik it nekk fa jànge ci ñoom, ndax mosut a jéggaani wuti xam-xam fenn, lépp Madina la ko jànge. Ku ko jàngal te dëkkuloo Madina it, Madina nga ko fekk jàngale ko ko fa, waaye wala ngeen daje Màkk ci jamonoy umra wala aj, waaye mosuta laxas moom ngir sàkku ji xam-xam, lépp ci biir Madina la ko jànge. Kon xadiisu yonent bi nii la tàmbalee, dañ koo tënk rek ndax dafa am fu ñu bëgg a yegg. Nii la tàmbalee, doole ji ak poids bii la am, qudsiya gii la am ci sharia al islamiya. Imaam Malik nag ba mu ñëwee fekk boroom xam-xam yi, wala fekk sax ni xam-xam mooy xadis. Xam-xam fekk na ni jamono yooyu buñ nee xam-xam mooy xadis, ndax boobu fiq amagul, xeeti xam-xam yooyu ñu xam yépp amagul, alxuraan la woon ak xadis. Te alxuraan daanaka ñépp mënoon nañu ko, lépp jullit ñi mënoon nañu ko, waaye dégg ko, luy tax nga dégg ko mooy xadis. Kon buñ ne masaa kii borom xam la, mooy ni ku la ëpp xadis moo la ëpp xam-xam booba. Imaam Malik ñëw ci jamonoom, jàng la mu war a jàng yépp, teel koo jàng it, teel koo manit, ba ay sëriñam ya ko doon jàngal seedeel ko ni jot na nag nga sos sa daara, jot na nag nga sos xalaqa comme ñun. Ca la sose xalaqa boobu 17 at la am, boobu 17 at la am. Moom imaam Malik moomu nag, comme ni ñu ko xamee, mooy Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Loola mooy turam. Baayam a ngi tudd Anas, Anas moomu baayam a ngi tudd Malik, Malik moomu baayam mi ngi tudd Abu Amir al Asbahi. Cosaanam nag Yaman la, Yaman la, waaye Madina la juddoo, ci benn gox boo xam ni ci Madina la bokk, bu nekk ci Waadil Qura. Foofa la juddoo moom Malik. Ci Madina la foofu bokk, ci banlieue bu Madina la. Mu juddoo fa, baayam it juddoo fa, maamam di Malik di turandoom it juddoo fa, ndax Abu Amir al Asbahi moom moo ñëw. Lu bari nag ci borom xam-xam yi nee nañu ab saxaabi la woon, donte am nañu ne nekkul woon saxaabi, ab muxadram la woon. Boo déggee ñu ne al muxadram mooy ku fekke jamono yonent bi, dund ci ba mu doon mukallaf, te dugg ci lislaam te jotoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba gannaaw ba fa te jotoo gis yonent bi, waaye ba ngay dugg ci lislaam boobu yonent baa ngi fi, waaye yow jotuloo gàddaay dem ci ñoom. Ñooña la ñuy tudde al muxadramuun. Am na ñu ne maam ja muxadram la woon, waaye li gën a wér mooy nii ab saxaabi la woon. Maamam jeneen ji nga xam ni mooy doomu Abu Amir di Malik jiñ ko tudde moom kaana min kibaari a'immati taabiin, muhaddis bu mag la woon sax nag, muhaddis bu mag la woon, jege woon Usmaan lool. Ba bi Usmaan ibn Affan bañ ko faatee, ña ko gàddu ñett ña, ñi ne ñeent, gàddu ko ci guddi, rawale ko, yóbbu ko Baqi ak denc ko. Maamu imaam Malik dañ ko tudde moom ci la bokk, ci ñett ñooñu wala ñeent ñi. Baayam nag ab tëgg la woon, moom doonut woon boroom xam-xam, muy Anas moomu. Ab atelier la yoroon di tëgg ay lamak ay jaaroog Ay fett ak ay xeej ak xeet yooyu, loola moo nekkoon liggéeyu Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik bi du saxaabi, du saxaaba yonent bi ñu xam. Beneen Anas ibnu Malik la. Tur yi dafa tombe rek, seeni tur tombe, seeni turu baay it tombe, ndax kële Anas ibnu Malik ibnu Nadr, kii Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Kii ab madani la, xasraji la, kële asbahi la ca Yaman, mooy maamu imam Malik. Du ñu benn. Ñu bari nag dañuy jaawale, jàpp ni Anas ibnu Malik as-saxaabi moo jur Malik. Du moom moo ko jur, doonte at ma Anas faatoo, at mooma la Malik juddu, muy atub 93 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Malik, ñooña ñoo ko jur, foofa la bokk. Waa Yaman la, waaye Madina la ay la maamam sax juddoo. Yaay ji nag mi ngi tuddoon al Aaliyatu bintu Sharik al Asdiya. Moom it mu doonoon koo xam ni moo ko xirtal ci xam-xam, ndax nee nañ ba muy commencé di jóg doon xale lu góor lu ndaw, wàllu théâtre la gënoon a jël ak woy. Yaay jeeg magam ju jigéen di ko ci sabooteeg sa bopp bu rëy beeg sa bët yu xulleeku yi, xam nga ni jekkuloo ci li ngay jéem nii, demal jàngi, moo ëpp njariñ ci yow. Di ko ci saboote, di ko ci saboote, ndax nee nañ am ponkal la woon, daa njooloon ca kaw, am yaram, bopp bi nee nañ boo ko masaa gis, macha Allah, bët yi tamit tollu noo xam ne ñu saboote ko ci mbindinam ba mu mujj découragé, bàyyi loola, bàyyi loolu mu doon jéem, dem sàkku ci xam-xam. Kon ñooñu ay wayjur lañu yoo xam ne it ak i mag yoo xam ne dëgg-dëgg joué nañu dawru boo xam ne dawru bu am solo la ci seen doom ji, ndax àdduna nga koy tudd ba tey. Malik moomu, comme ni ñu ko waxee, juddoo Madina wala ci banlieue Madina, jànge fa it. Fa mu dale jàng ci Naafi la, muy Naafi benn mii nga xam di borom njàng mii, mushafu na bi ñu yor nii, muy Warsh, sëriñu Warsh di Naafi mooma moo jàngal Malik alquran, moo ko jàngal. Kon Malik ak Warsh ak Xaaluun ay mbokki daara lañu, ñoo bokk daje ca daara ja, jàngandoo ci benn sëriñ. Kon kooko ko jàngal alquran, ba mu ca jógee jàng na ci Naafi meneen Naafi muñ daan wax Naafi Mawla Ibnu Omar. Jàngee na it ci Muhammad ibnul Munkadir, jànge na ci Ibnu Shihab az-Zuhri, jànge na ci Abdullah ibnu Zakwaan, ñu ngi ko daa woowee Abu Zinaad, jànge na ci Hisham ibnu Urwa, jànge na ci Muhammad ibnul Mubarak. Ci gàttal rek, ñi gën a fës xam ni dañu dese tur ba tey ci ay sëriñam, ñooñu rek la ñu tudd, waaye waxoon nañ sànq ni 900 sëriñ jàngal nañu. Ñi ñëpp jànge na ci ñoom ak Rabiatu, ci surtout ci wàllu xadis. Waaye ba mu jàngee xadis ba sori ci, dafa delluwaat dem ci Rabiatu ibnu Abdirahman, tañ ko daa wax Rabiat ar Ra'y. Moom it jànge ci moom li nga xam ni mooy anam ya ñu mën a jaaree ba istimbaat masail fiqhiya yi ci xadiisu yonent bi ak ci alquran. Kooku ci Rabiat ibnu Abdirahman la ko jànge. Ba mu demee nag ba nga xam ni ñor na ci xam-xam, xereñ na ci xam-xam, Yàlla may ko mu am nu buux gu teel, ca la ko ay sëriñam digale ne ko beral sa daara, ndax njàng njàngaan boo mokkalee ber sa daara. Ci la bere daaraam. Moom it Yàlla dogal ci dundam, ci dundu sëriñam yooya, daanaka xaw naa raafal daara yi ay sëriñam. Waaye jamono boobu nit ñi ñu ngi nite, amuñu woon problème boobu, ndax ay saxaaba ñoo leen yar, ay kibaar taabiin ñoo leen yar. Daanaka Malik doon xale yore daaraam ci weti daara yi ay sëriñam, ay taalibey sëriñam ci boppam ñu ci bari jóge ca daara yi la ñëw dellu ci daaray Malik. Waaye taxul ñu am ci ñu taassur ci benn yoon. Dañ daan gën a dolle ñaax seeni taalibe sax nag, dem leen ci Malik. Yemul ci loolu, moom waxal na ko boppam ne képp ku ma mas a jàngal te gudd fan, te mu gudd fan tuuti, delsi na di jàngat ci man. Mu ne ku ko mas a jàngal moom, bu la Yàlla mayee gudd fan tuuti, delsiwaat nga di jàngaat ci moom. Lim ci ku mel ni Zuhri, ku mel ni Hisham ibnu Urwa, ku mel ni Yaxya ibnu Saïd al Ansaari, ñooña ñépp ay sëriñam yu mag lañu, waaye dellu nañ di jàng ci moom.
Ndax loola xam-xam la. Abu Xanifa ko mag, waaye jàng na ci moom. Abu Xanifa mage na ko 13 at, ndax atu 80 la juddu, Malik 93. Dellu na moom it di jàng ci moom, ñëw na di jàng ci moom, donte mosut a jàngal Malik moom. Kon loolu yépp xabul la gu ko Yàlla teel a defal, te booba tut tànk la, ndaw la, ndax 17 at, booba mi ngi doog a majeur daanaka. Loolu tax na boroom xam-xam yi ci jamonoom, yaa xam ci ay sëriñam la, ndax sëriñam di Zuhri, xam ne mooy ki gënoon man xadis ci jamonoom, moom mi ngi faatu 124. 124, kon 24 boo ci dollee juróom-ñaari at, ñaata at lay doon? 31. Booba Malik bi muy faatu, moom sëriñam boobu Malik 31 at la am, waaye teewul ñëw na ci Malik di jàngat, te jamonoom moo ci gën a mën xadis. Mooy ki nga xam ni moom la Omar ibn Abdul Aziz santoon pour mu dajale xadis yi, ca ba mu yónnee leetar ba an unzuru ila ma kaana min xadisi rasul sallallahu alayhi wa sallam fajmauhu fa inni xiftu duruus al ilmi wa dahab al ulama. Wax jooju, ndigal loolu ba mu ko joxee Muhammad ibn Shihab az-Zuhri la ñu jox ndigal la, moo commencé dajale xadis ya. Looloo tax Suyuti di wax ni awalu jaamiil xadiisi wal athar Ibnu Shihabin amiran lahu Omar. Ki njëkk a dajale xadis yonent mooy Ibnu Shihab, kak ko digal mooy Omar ibn Abdul Aziz. Kooku ci sëriñi Maalik yi la gënoon man xadis ci jamonoom, waaye teewul ba muy faatu Malik 31 at la am. Waaye lu jiitu loolu ñëw na di tëral lu di jàng ci Malik, ñëw na di jàng ci Malik moom Ibnu Shihab az-Zuhri. Ay sëriñam yu bari it naka noonu ñëw nañ di jàng ci moom. Ibnu Shihab moomu seede na ci Malik ne ko innaka wi'aun min awiyati al ilmi, yow ndab nga, ndab nga goo xam ndabu defukaayu xam-xam nga, suñu boroom la tëgge noonu. Seede na ci Malik lool. Yeneen i boroom xam-xam, ku demee ni Yaxya ibnu Saïd al Ansaari, wax na ci imam Malik ne ragal na moom Yaxya gannaaw bi fi jógee, ragal na bis bu fi Malik jógee, ragal na Madina nan la ñuy def ci wàllu xam-xam gannaaw Malik. Te moom it sëriñu Malik la woon. Boo xoolee Yaxya ibnu Saïd al Ansaari boobu mooy moom mooy bi nekk ci isnaadu xadiisu innamal a'maalu binniyaat, xam ni moom kese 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 moo solo xadis boobu, jëlee ko ci sëriñam bi naan Muhammad ibn Ibrahima Taymi. Kooku it kese solo ko, jëlee ko ci Alqamatu ibn Waqaas al-Laysi, moom it kese solo ko, jëlee ko ci Umar ibn al-Xattaab. Mooy Yaxya ibn Saïd al-Ansaari boobu sëriñu Malik la, te mooy seede lu mel ni ci Malik. Imaam Shafii seede na ci Malik ay seede yu bare bare bare. Bokk na ci li mu wax ni ida dukira al ulamaau fa malikun najmu. Fu ñu tudde boroom xam-xam yi rek, xam leen ni Malik mooy seen biddiw. Wax na ko ci moom. Waxati na ni moom imaam Shafii ne Malik xujjatullahi ala al ard, ne Malik ci boppam xujja la, preuve la, dalil la bu Yàlla teg ci kaw suuf. Nga dégg wax jooju ni mu xóote. Xujja, bu ñu nee xujja, fu ñu koy déggee toujours mooy alquran xujja, wal xadiisu xujja, al ijmaau xujja. Yooyu yëpp ay xujaj lañ. Mu jël moom jëmmi nit ne jëmm jooju ci boppam xujja la. Lii doon gi mu doon xujja, siqa googu la boroom xam-xam yi amoon ci moom, yaa xam ñi nekk ci madhabam ak ña nekk ci biti madhabam. Siqa googu la ñu amoon ci moom ba bu Malik masaa wax, du ñu xool fu mu ko jële. Looloo topp madhab bi nag ba téere yi ñëw bi du ni zikri dalil, ndax comme ca Malik lañ ko askan rek, soxlaatul ñuy gëstu fa mu ko jële, ndax Malik du waxantu, Malik du bindantu, Malik du fatwantu. Loolu boroom xam yépp a ko seede. Seede yooyu yegg na ci sax boroom xam-xamu jarx wa taadil yi ci côté xadiis, ci wàllu xadiis, nee nañu solo bu Malik solo ci nit rek doy na sëkk ci ñu xam ni kooku fiqa la, doy na sëkk ñu xam ni kooku fiqa la. Comme Malik solo na ci moom xadiis, ndax Malik du solo ci ku mu mën a doon, dafa mën a segg ca ñamuy solo ci moom. Kon boroom xam-xamu xadis dañ ko joxoon considération boo xam ni benn féetewu ko kaw.
Bu Buxaari yi di wax ni asaxu al asanid ma rawaahu Malik an Naafi an Ibni Omar, nee na àddina ba mu daj, xadis ba ca gën a wér mooy bu Malik solo jële ko ci Naafi, jële ko ci Ibnu Omar. Xam nga kon borom xam jox nañ ko considération bu rëy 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 ci wàllu xadis. Bu dee fuqahaaw yi tamit noona lañ ko joxe, ndax ñañu ko daan lëkkaleel ci jamonoom Awzaa'i la ak Thawri. Waaye ku ci nekk buñ nee Awzaa'i moom saaxibu sunna la, ñu ne la kii di Thawri ne la saaxibu xadis la. Malik nag dafa boole woon yépp. Dama koy wax toujours nii, ngëneelu Malik danañu ci doy ñu xam ni bu dee wàllu fiq, mbooleem boroom xam-xam yi ci mbooleem madahib yi nangu nañu ni Malik kenn rawu ko ci, xanaa mu raw ñépp kay. Bu dee ci wàllu xadiis sax nee nañu moo ci raw, ndax ci taarixul islaam ca ba riwaayay xadiis di jax lool, benn benn ci nit ñi lañu daan tudde amirul muminina fil xadiis, te Malik lañ ko njëkk a tudde amirul muminina fil xadiis. Kon moo jiitu ñépp ci xadiis, dellu jiitu ñépp ci fiq bi ittifaaqil ulama. Aimma yañ koy booleel nag, ku ci nekk am na wàll woo xam ni ca nga gën a fese. Abu Xanifa ak fiq xam kenn weddiwu ko, kenn werantewu ko, ku ci amoonuk may la, ku ci xereñoon la. Shafii ci fiq it kenn weddiwu ko, xadis ku ci yeme mbaay la. Imaam Ahmad ibnu Hanbal ci xadis kenn sikkuwu ko, kenn werantewul ci moom, waaye ñu bari nee nañ du faqih. Tabari nee na du faqih ca ixtilaaful fuqaha. Ibnu Abdul Bar ba muy bind al intiqa fi fadail al a'immati al fuqaha tudd ci imaam Ahmad ibnu Hanbal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nga xool Malik ci côté yépp, fu ñu ko càmbare rek dañu gis ni dafa raw ci jamonoom. Imaam Shafi seede na ci moom lu mel noonu, seede na ci moom ni Malik amut kenn koo xam ni yegg nga ci maa balaga ahadun min al ilmi mablaga Malik, nii la ko waxe, amut kenn ku yegg ci xam-xam fa ca Malik yegg. Kon imaam Malik mi bind Muwatta, loola aslëf la ci dayoom ci xam-xam, te lañ daan tudde xam-xam booba mooy xam-xamu xadiis, mooy xam-xamu xadiis, ndax fiq a ngi ci woon, tafsiir a ngi ci woon, xeeti xam-xam yay jariñ jullit bi ci diineem yépp a ngi ci woon, yépp a ngi ci woon. Kon Malik loolu as lëf la ci dayoom ci xam-xam. Yàlla dogal it mu amoon ay taalibe yu bari. Qaadi Iyaad ci Tartibul Madaarik lim na ko, lim na ci 1000 daanaka wala ba teg ci as lëf, waaye wax nañ ni lañ ñañu xam seen tur ci taalibey Malik yeggoon na ci 1300 yi nga xam ne xam nañu leen ne jànge nañu ci moom ba xëy doon ay boroom xam-xam. Waxuma ñi masa solo ci moom, waaye ñi jànge ci moom ba doon ay boroom xam-xam yegg na ci 1300 rek. Qaadi Iyaad tudd ci lu jege 1000 ci Tartibul Madaarik. Ñooña it ba ñu fa jógee dañoo tasaare xam-xamu imaam Malik. Bokk na ca ña ca gën a fés Abdurahman ibnul Qasim, xam ni ab misri la. Bokk na ci ña ca gën a fés Abdullah ibnu Wahab, bokk na ci it Ashhab, bokk na ci Asbax ibnul Faraj, ñooña nga xam ni ak Ibnu Abdil Hakam, xam ni dañoo fare woon ca Misra. Taalibeem ya nekkoon Madina it bari woon lool: Ibnul Majishun, Ibnu Abi Uways, Ibnu Kinaana, Ibnu Naafi, ñooñ ñépp doonoon ay taalibeem ca Madina. Ñoom Qaanabi nekkoon ca Iraq, ñoom Ismail al Qaadi doonoon ñoo xam ni ci magi madhab bi lañ bokk, jàngoon ci imaam Malik rahimahumullahu taala wa radiya anhu. Ñooña nag ñooy ñi tasaare xam-xami Malik ba mu yegsi ci ñun.
Malik moomu nag nga xam ni ñu ko waxe sànq, mbooleem xeetu yonent bi, mbooleem ku yittewoo xam-xam, ñépp dëppoo nañu ci imaamatoom, ci ni kaana imaaman min aimatil muslimin, ci ne kaana imaaman min aimatil xadis, kaana imaaman min aimatil fiqhi. Nga xam ni mag ñi Yàlla dogal madhabam rogalaat ba yegg si fii ci Afrique de l'Ouest ba ci Sénégal, mu doon bokk ci li bokk ci tawfiiqu sunu boroom. Ndax dëgg la, damay wax toujours nii, ndonga daara amut benn ndonga bu taasub, ndonga yépp dañuy taasub. Taasub ga nag du lu bees, ndax mag ñu jëkk ña ñépp dañ daan taasub, taabi'uuna yi dañ daan taasub, mazahib yi seen atbaa yépp ay mutaasibuun lañ. Ku nekk fa nga far rek di nga fexe luy gën a fésal foofu, ku ne fa nga far da nga fexe luy gën a fésal foofu. Donte mu xaddis la, yenn saa dañuy xaw a tanante nag, ndax am na ñoo xam ni seenu taasub da leen di yegge sax ci saaga ñeneen ñi, ci saaga ñeneen, ci yàq leen lu tar lool. Boo demee ci Maalik yeeg di nga ci fekk ku mel ni Ibnul Arabi, boroom ahkaamul Qur'an, xam ni yenn saa yi saaga la yow, day saaga sax moom, surtout ci ahkaamul Qur'an. Yenn saa yi bu amee ku mu aarada Maalik, surtout ñoom Shaafi yi, bu mu yàq leen lu tàng jër, moom da koy def. Taasubam yegg na foofu ci ay téeréem yépp tamit, loolu daf cee fes. Waaw, boo demee ci madhabu Abu Hanifa yi, ñu bari ci ñu mel noonu. Saraxsi, Shamsuddin Saraxsi day saaga, mutaassib. Jassaas borom ahkaamul Qur'an moom it kenn gënu ko taassub. Nga dem ci Alauddin al Kaasaani borom Badaa'iu Sanaa'i fi tartibi Sharaa'i, naka noonu day saaga. Ibnu Nujaym moom kenn dàqu ko xaste, taassub mi ngi foofu. Nga dem ci Shaafiiya yi, nee nañ ñoo ci xaw a tane, waaye kenn dàqu leen, kenn gënu leen taassub. Demal ci Taajuddin Subki, ci ay téeréem yépp taassub kese nga fay fekk. Bàyyi ba sax nag, donte moo tane, waaye yenn saa yi du ci mucc. Kon mag ñi taassubal nañu madhab Maalik, waaye nag yenn saa yi nga taassubalub madhab te fekk taassub googu tawfiiqa la ci nekkal. Ndax dafa am lu Qaadi Iyaad wax ci wane ngenee li madhabu Maalik, ne li lay wan ni madhab Maalik mooy al madhabul muqaddam ala saairil madahib. Nee na li la koy wan mooy ni borom madahib yooya koo ca laaj ana madhab bu gën, danaan la sama bos. Boo ko nee gu ca topp, danaan la bu Maalik. Ab Xanafi boo ko laajee loolu la lay wax, Malik lay def deuxième position. Ab Shafii, Malik lay def deuxième position. Ab Hanbali, Malik lay def deuxième position. Mu ne loolu rek dalil la ci wane ni madhabu Malik mooy madhab bi gën a kawe ci madahib yépp. Te it nag moom Malik kese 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 mooy ki nga xam ni ab xadiis dafa ñëw di ko xibaar min baynil aimma: yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna alama min aalimi al madina. Jamono dana masa ñëw, ñii takk si laxas ngir làmbatu ji, sàkku ji xam-xam, du ñu fekk fenn ku gën a xam boroom xam-xamu Madina ba. Loola boroom xam-xam yi ñëw jamononteeg Malik comme Sufyaan ibni Uyayna, ñépp nee nañu xadis boobu dëgg dëgg ay lay yéwén Malik la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu, ndax la laxase fu ne fekki ko Madina mu kenn musu koo am ca jamono ba tey ji ñuy dund am. Ndax boo xoolee nekk Madina, ñii jóge Misra jàng si ci yow, ñii jóge Xayrawaan jàng si ci yow, ñii jóge Andalus di Espagne jàng si ci yow, ñii jóge Bagdad jàng si ci yow, ñoo xam ne bu ñuy jóg fa ñu jóg yow yaa leen tax a jóg, yow yaa leen tax a jóg, ñu ñëw jàng si ci yow. Loola moom rek moo ko mas a am. Kon moom mooy aalimul Madina, moom rek mooy imaamu daaril hijra, moom rek lañ koy wax. Kon yooyu ay ngëneel la yoo xam ni Malik da ko am. Madhabam it ñëw am njàngaleem mi mu jàngale ci Muwatta, danañ ci ñëw insha Allah, ñëw tegu ci ay asar. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñi ma fekk Madina it ci ay saxaaba ak i taabiin, nii la ñu dégge woon lii Yàlla wax ak li yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Loolu insha Allah danañ ci ñëw ci kanam gu gën a yaatu ci dars bi ñëw insha Allah. Waaye kon Malik Mooy ki nga xam ni al aalamul islaami ñépp dañu dëppoo ala imamatihi wa taqaddumihi fi lxadiisi wa fi lfiqhi. Loolu amul kenn ku ci werante. Loolu li la koy gën a wan mooy ni ñeenti ay ma yooyu wala ñett ñi ku ne jàng na ci moom Maalik. Imaam Abu Xanifa, Daara Qutni bind na téere boo xam ni xadis ya Abu Xanifa jànge ci Maalik la ca def, donte moo ko mag, moo ko njëkk faatu, donte njàng ma it ñëwoon ziyaare moo ko indi woon Madina, fekk Malik di jàngale la muy jàngal, la muy jàngale yéem ko, mu toog fan ya mu def Madina yépp di ko déglu Malik di jàngale muy bind. Noona la jànge ci moom. Waaye imaam Shafii moom dafa laxas ñëw jàng si ci Malik. Imaam Ahmad ibnu Hanbal moom Shafii ya ko jàngal. Bu dee sa sëriñ, sëriñam sa sëriñ la, kon Malik it sëriñam la, te loolu it mooy li wér. Malik it sëriñam la. Taxoon na it nag malgré la ñuy wax yépp, nañu yebe madhab bi yépp, xanaa bi lay ci jamono ji nañu yebe madhabu Malik, ña ñu jàngal nañu yebe madhabu Malik, waaye teewut woon Malik ci Ahmad ibnu Hanbal ci boppam aimma yooyu moo ca gënoon respecté Malik, moo ko ca gënoon respecté, ndax moom daan na wax ni bu leen di déglu ra'yu kenn, bu leen ma fi di nettali ra'yu kenn. Waaye boo ko masaa wax ne ko Malik nee na lii de ra'yu Malik la, naan la Malik day ku màgg la ci sama xol, Malik it du waxe ba kenam, lu mu wax rek am na fu mu ko teg, donte moom moo ko xamut, moom Ahmad ibnu Hanbal, waaye xam na ni Malik du waxe ba kenam. Moom rek respecté woon na Malik noona. Boo ko masaa wax damay bëgg a jàng xadis, danaan la balaa ngay jàng, jàngal Muwatta ba pare, xadisu Malik na nga ko def priorité. Boo ko masaa dama bëgg a jàng ra'yu fiq, mooy la commencé ci fiqu Malik, def ko sa base, ndax bu doonee sa base rek doo sànq, bu doonee sa base rek dara du la mën a jaxaseeti. Moom loola la gëmoon ci imam Malik, moo tax mu fonkoon ko lool. Muwatta bi mu bind, ba mu ko bindee la mu ca jublu woon mooy jàngale ash-shara'i al-islamiyya ga nga xam ni mi ngi ko jukkee ci alquran ak ci hadith Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci dégginu saxaaba yi ak ci dégginu taabi'uuna ya nga xam ni ñoo nekkoon Madina. Loola la jublu woon ci Muwatta. Ba mu ko bindee it mu nekk 10,000 xadis ak ñaar, am na ñu ne 10,000 xadis. Continuer lu toll ci 40 at di ko segg, ndax moom dund na lu toll ci 85 at, ñii ne ak juróom benn. Moom la Malik dund. Yàlla may na ko gudd fan googu. Bi mu bindee nag Muwatta di ko segg saa su ne, ba mu ca paree ba keroog muy faatu, am nañu ne toll na ci 40 at, di ci rotal ay xadiis, di jël xadiis di ko lëngal ci geneen xadiis, di jël ay xadiis di boole, ndax xadiis dafa compliqué. Moom la ñu gën a yeb ci jamono ji, fu waay jóge rek xadiis, fu waay jóg xadiis, te xadiis dafa compliqué. Xadiis la ca la mu làmboo moo bari. Pour nga mën a àddu ci xadiis, àddu ci àtte, laa budda nga xam wérug xadis ba ak ñàkk wéram. Bu loolu jógee, laa budda nga xam xadis ba xam naasix la wala mansuux la. Ndax boo demee ci yenn téere yi, da nga fa fekk xadis boo xam ni su'ila rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadisu talq ak xadisu busr. Kii laaj yonent bi ci wàllu masu zakar, yonent bi ne ko hal innama huwa bad'atun minka, cër la rek bu bokk ci yow, yàqul njàpp. Keneen laaj ko ci jeneen beneen jataay, mu ne ko man massa dakarahu fal yatawadda. Waaye yow bu fekkee da ngaa yem ci xadis bu njëkk ba, xamuloo relation xadis boobu bu mujj bii, da ngay dox rek di fatwa ne masu dakar laa yanqudul wudu. Njombe yu mel noonu moo am ci xadis yi ci anam yu bare bare, ndax alquran na mu amee an naasix wal mansuux, am ci al mutlaq wal muqayyad, am ci aam ak xaas. Xadis yi yonent bi it noona la amee yooyu. Boo demee am na ñu ci bind ci naasix wal mansuux, comme Ju'buri, al i'tibaar fi naasix wal mansuux min al aathaar, Ju'buri bind na ko. Xaazimi bind na An naasix wal mansuux min al axbaar. Nga dem ci Taxaawi, bind na sharxu mushkilil aathaar, xam ni naasix wal mansuux yépp dugalaale na ko ci. Kon xam yooyu ci xadis Maalik nag, ñoom Yàlla mayoon leen ñu xereñoon ci wàll woowu. Xereñ gu mel gi ñu ci amoon moo taxoon ñuy faxas xadis benn par benn, ba nga xam ni la ñuy teg ci sa loxo mooy loo xam ni alayhi al amal, amut benn fënd bu ci tegu, amut genn sikki sàkk, amut genn laam-laamee gu am ci xadis yi mu def ci Muwatta ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax imaam Shafii doon wax naan asaxul kutubi baada kitaabillahi kitaabu Malik. Téere ba gën a wér gannaaw alquran mooy téere Malik bii, te it loola mooy li wér, te loola mooy li wér ba tey nag. Donte am nañu ne ginnaaw loolu ba mu koy wax boobu Buxaari ñëwagul, léegi Buxaari gën a wér. Waaye bu dee Buxaari gën a wér, dëgg la, Buxaari moo ko ëpp ay xadis. La wér ci Buxaari yépp moo ëpp xaj mu Muwatta, loolu amul sikki sàkk. Waaye min xaj, waaye sixa gi ci boppam, li dellu ci wéruk wax ji, Malik amul kenn koo xam ni da nga ko misaale. Boo demee ci Shah Waliyullahi Dahlawi, mi ngi koy wax ci téeréem boobu mu tudde Xujjatullahi Albaalixa, wane ni insaaf ku maandu ab munsif war naa nangu ni Malik la imaam Shafii waxoon ci Muwatta ba tey loolaa ca nekk, mooy téere bi gën a wér baada kitaabillahi taala. Ndax benn is asaaniiduhu ala min asaanid al Buxaari wa Muslim. Mboolem isnaad bu ci ñëw moo gën a gàtt, gën a jege yonent bi ci isnaad yi ñëw ci Buxaari wa Muslim. Ndax bu dee Maalik yu ci bari danaan diw moo ma wax, saxaabi diw moo ko wax, kenn mooy dox ci digganteem ak saxaabi bi, bu baree yenn saa yi ñaar, yenn saa yi ñett, waaye la ëpp kenn wala ñaar. Kon kooku uluwul isnaad googu it dafay dimbali xadiis ci ixtimaalu daaf man koo sori. Loola dafa nekk ci Muwatta. Moo tax Shah Waliyullahi Dahlawi di wax ci Xujjatullahi Albaaliga ne la wér mooy ne Muwatta moo gën a wér ci téere yi baada kitaabillah. Bu dee rëyaay nag, Buxaari yoo ko gën a rëy. Bu dee la nekk ci Buxaari yi, ndax Buxaari ak Muslim bu ñu delloo ci la ca nekk seenu wér ak seenu ñàkk, danañ ci fekk am na ci 210 xadiis yoo xam ne ñu ngi ci Buxaari ak Muslim, yoo xam ne am na boroom xam-xam yu leen jam ne wéruñu, mooy Daara Qutni ak Abu Ali al-Xassaani. Ñee nañu am nañu seppi nañu ay xadiis yu toll ci 210 yu wérut ci Buxaari ak Muslim. Ñoom ñaar bokk nañu solo muttafaq alayhi, toll na ci 32 yu wérut, 78 ci Buxaari yu wérut, 100 ci Muslim yu wérut. Kon 100 boo ci boolee 78 ak 32 day doon 210 yi wérut ci Buxaari ak Muslim. Daara Qutni wax na ko ba bind ci benn téere tudde ko at tatabbu. Téere bi mool nañ ko. Xaafid Ibnu Xajar ci Hadiyu Saari défendre na Buxaari, def kéemtolaayu kàttanam ngir mën a naqd waxi Daaru Xutni jooja ak waxi Abu Ali al-Ghassani. Waaye ànd ak loola yépp, am na ci xadis yu bari yoo xam ne nangu na ni dëgg dëgg ay la yéwén la ñu ci wax moo ca nekk wéru, nangu na ko. Kon yooyu yépp bu ñu ko génnee ne d'accord, Buxaari yoog Muslim am na lu toll ci 6000 xadis yu wér, te Muwatta matul 1000 xadis, min xaysul xaj mu ñoo ko ëpp la shakk. Waaye Malik li mu def fii, kullu ma fi Muwatta, lu mu ci dugal wala lu mu ci desal mooy li nga xam ni alayhi la amal, lu ñuy jëfe la, lu bokk ci lislaam la bittifaaq. Kon loolu misay Muwatta la. Muwatta nag, comme ni ñu ko waxee, incha allah dars yi di ñëw dinañ ci gën a yaatal. Lii muqaddima la woon ndax pour ñu xam dëgg-dëgg kan mooy Malik ak lan mooy Muwatta Malik. Ci biir loolu, bu ñu Yàlla yeggalee ajjuma ji di ñëw, incha allah ñu mën a tàmbali téere bi. Téere bi comme ni ko sëñ bi waxee léegi, indi nañu ci, sëñ bi fàggul nañu ci lu toll ci 40 nusxa yoo xam ni dañ koy wecceeku. Mi ngi ci daara ja, ci Daaru Tanzil, ci Muntaxa Sekk. Ku ca dem da nga ko am. Nusxa bii la, 600 lay jar. Ku ca bëgg nga dem fa.
Di nga ko mën a am insha Allah. Dars it ni ñu ko bëgg a defee it day doon dars, nañ ko jéem a tafsil suñu kemtalaayu kàttan, ndax lañu ci soxal doonut nga xam ni àttey njàpp lii la wala nii la ñuy jàppe wala waxtuy julli yii la, déedéet, du loolu, ndax xam yooyoo ngi ci, ndax yooyu xam nañ ko, ñépp xam nañ ko. Waaye loola ñu jàngoon ca Laxdari yi, jàng ko ci Ashmawi, Muqaddimatul Izziya ak ba ci Ar-Risaala ak Xalil, téere bi dinañu dimbali ñu xam ndekete yoo loola ñu yaxal foofa ca seeni wax, fii la ñu sukkandikoo ci xadis yii. Ndax xadis, comme ni ñu ko waxee keroog, dafa doon jumtuwaay woo xam ni moom lañ ñuy xeexe ci suñu mazhab, dafa doon jumtuwaay yoo xam ni moom lañ ñuy xeexe ci suñu pas-pas, dafa doon jumtuwaay yoo xam ni moom lañ ñuy xeexe ci suñu suluuk di tasawuf. Kon nañ ko jàng, na ko ñépp di jànge pour ñu mën a sàmm, ñag, ñoŋal li nga xam ni moom la ñu yor.